Waaw, xanaa mbégte, dellu di santaat Yàlla moom mi nga xam ne may nañu force bu ñu tenir épreuve bi, waaye di rendre hommage au peuple sénégalais. C'est une journée de victoire, c'est une soirée de gloire. Khalifa Ababacar Sall, bañ koy jàpp, daf ñu waxoon ni c'est une cabale et elle sera vaine. Ku gis accueil bi nga xam ne am na ko tey dans les rues de Dakar, de Rebeuss jusqu'aux Parcelles Assainies, en passant par Grand Yoff, le peuple de Dakar est sorti. Les Sénégalais massivement ñi ngi ko doon dalal jàmm. Mobilisation bi, li muy wane rek mooy rejeté nañ décision ba génn fële. Khalifa nag mu dund ko avec courage, avec dignité, ni man du ma négocier, du ma deal, du ma protocole. Ñama fa dugal dinañ trouver les voies et moyens de me libérer. Tey nag dañuy sant Yàlla baax a baax, di wax Sénégalais yëpp rek tey na ñu may ñu sant leen, waaye combat bi nag dafay door. Tey Khalifa génn, mais le combat véritable, c'est de se battre afin que Khalifa soit rétabli dans ses droits.
Di sant Yàlla parce que suñu demee ba nga xam ne tey dégg nañ lu toll ni ndogal bii ni mënuñu lu dul rek gërëm Yàlla, waaw, di xaar li ci des.
Waaw, li ñuy xaar mooy lenn: dafa amoon benn bëgg-bëgg pour Sénégal, amoon un projet de société boo xam ne tey moom la yéene woon Sénégalais. Projet boobu taxoon tey ñu denc ko ci kaso bi, tey la gën a taxaw. Ñu bëgg nag ñu continuer waat liggéey bi, ànd ak moom, waxtaan ak waa Sénégal.
Waaw, metti woon na moom, metti woon na torop, metti woon na ndax yaayam day jooy di wax sama doom ji, sama doom ji. Tey Yàlla def na nag doomam génn na, kon ñooñu sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla nag, di julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ndax lépp yaayam la. Waaw, moo ko liggéey fii, su ko liggéey woon fii lépp lii yëpp du fi am.
Khalifa sama nijaay la, moom sama yaay ñoo bokk papa.
Lan nga yëg tey bi nga déggee ni Khalifa Sall bàyyi?
Waaw, kontaan, kontaan rek ak sant Yàlla bu baax, ndax lu jot yomb. Metti woon na, waaye Yàlla jeexal na ko tey. Sant nañ Yàlla bu baax tey wax alhamdulilahi rabil alamin.
Ñu ngi koy préparé, ñu ngi koy xaar, dalal kook jàmm nag, mu yegg ak jàmm, gis yaayam xelam dal, yaayam tamit xelam dal si torop si doomam. Waaw, ndax buñ ko tëjee léegi dafa yàgg, 5 ans, presque 3 ans mu ñu toog di xaar. Def proposé nañ ko lu ne, waaye nangul, ndax gor la, gor gu nekk nag gor rek ngay doon, moo tax.
Waaw, bon, munoon nañ ne xaaroon nañ ko ci benn côté, kon xaaruñu ko, parce que xaar bi moo nekkoon lan? Parce que démb bi ñu gisee teewaayu xalif général bu Murit ci biir Massalikul Jinaan, ñun suñu xel dal na ba moo tax bi ñu yëgee nouvelle bi tey dañuy wax ne que ah, bettul kenn. Loolu moo tax ñu ne tey mun nañu ne ni nekkul mbetteel, mais toogoon tolloon nañu période yoo xam ne xeex bi taroon na tara yoo xam ne ñun yaakaaru nañu woon Khalifa Sall mënul génn fii ak élection locale yi jàllul.
Boobu nga xam ne moo taxoon ñu yóbbu ko ca kaso ba, c'est un combat qui est resté intact. Cet engagement et cet amour pour le Sénégal, nous sommes prêts et à travers cette mobilisation dañ koy wan ni lañ la waxoon mooy bo loo fa yàgg-yàgg dañu la xaar. Tey la ñu gën a déterminé ànd ak yow ngir soppi jikko yi, ngir defaraat réew mi, fexe ba jaay doole jóge fi. Mais di santaat bu baax Sénégalais yëpp ci seen mobilisation, ci seen taxawaay, parce que bañ ko jàppee ba tey ñëw nañ ci marché yi, grève nañ de la faim, cotiser nañ caution, signé nañ pétition, lépp loo xam ne war doon nag Khalifa rek, Sénégalais yi def nañ ko. Donc gàcce ngaalaama à ces Sénégalais.
Yomboon na trop, yow mi nga xam ne yaa nekkoon ak moom ci biir kër gi?
Yombul, yombul, yombul moom, ndax yaay ji day jooy tout le temps, day jooy sama doom, sama doom. Te Yàlla def na nag doomam génn na. Ba mu mujjee jooy rek yàggul, ndax fan yi rek commencé na day jékki-jékki rek di jooy naan sama doom kañ lay génn, sama doom kañ lay génn, ndax balaa may dee. Ma ne ko doo fi dee, ndax di nga ko fi xaar. Tey mooy ni Yàlla def na doomam ñëw génn na si jàmm ak salaam.
Mais ba mu yéegee ni doom ji génn na tey, lan moo nekkoon ci yëngu?
Kontaan na moom, kontaan na ba nanoon sedd suñuy loxo, waaye Yàlla baax na, dafa kontaan trop, kontaan na moom. Waaye tamit ñu ngi sant Yàlla, di sant Iran Ndaw, di sant képp kuy sonn si Khalifa. Ñu leen ñu sant bu baax, ndax ñooy ni mbedd baay nii fees na, ñu dëkk si biir kër gi sax mënu ñoo dugg, ndax mbedd bi ni ñu feesee, nit ñi bëri na. Ñooñu ni yaayam ñooñu nii daal, yaayam ba tey mu ñu toog di jooy ndax kontaan na ba tey. Waaw, mooy loolu daal, xamuñu ñun daal dañoo kontaan ba mënuñoo wax.